Foofu ngay njëkkee. Comprendre nga fi ma waxee?
Waaw, xaaral, xaaral, message.
Ndax comme moom nu mu ñëwee ci man contacté ma, frère am noonu la ñëwee ci man contacté ma.
D'accord, xaaral. Mu ngi leer.
Waaw, première bi. Sénégalais yi, liir leen.
Bëgguma numéro bi
Message bu vert bi man la. Lu ma bind frère bi. Parce que frère bi wat kii TikTok la ma contacté, jox ma numéro.
Lii xoolal, danaa ne faaw ma taf ko, faaw ma taf ko, mooy gën a leer.
Faaw nga taf ko, sénégalais yéen a ngi gis.
Xaar ma wàcc, xoolal, bu jër may wàcc, xaar ma dugg enregistré photo bi quoi, comme sama benn téléphone, yow téléphone bu may lii nga ko envoyé quoi, xaaral.
Ah d'accord, waaw.
Xaar ma enregistré ko.
Def leen ndànk ndànk, piano piano, bu leen yàqamti rek. Bu leen yàqamti. Rox dafa taxaw ne audio amul, loolu la Rox wax. Dama dégg ñu ne Rox nee na audio amul. Audio bu amee mu génn TikTok bi. Musul wax ak man audio. Wax nga ak man audio, wax nga ak man appel, enregistré naa sa tuunu ndey. Piano piano laa la koy def.
De nee na bés bu Génnee mu quitté ci TikTok bi carrément.
Lépp.
Moom soxlawul li nga wax ak frère am, sa audio yi la soxla, moom la nekk di wax nii.
Lépp day tegu.
Audio yi nga wax ak moom. Ne ko mu jël tempsam.
Lépp day tegu Ndànk ndànk, te duma teg lépp. Xeexu bandi laa koy def, Rox. Doucement doucement. Dama lay cofal ay ñeent fi nga waxee, nga wax ma jox la, nga wax ma jox la, ma pause gum foofu, may continuer piano piano ak yow. Rox, damay normal, damay damm nday sa tànk. Maa la sulli woon, maay suulaat sa nday. Ay baa ngi nii, liir leen. Dama koy teggi tak tak, TikTok bugul lii balaa mu koy dëj. Liir leen. Kii kan la? Verte bi tata Nafi bi la, blanc bi frère Rox. Yéen a ngi gis? Est-ce que yéen a ngi gis? Ok.
Ni nga ma sax ay.
Non, non, waxuma foofu. Tegal fu frère bi, frère bi laay commencé. Rox may mujjee. Frère am.
D'accord, audio tata, xaaral ma, audio dafa xaw a bëri, xaaral ma xool ban la.
Frère am, ci frère bi ngay commencé. May ma ma dindi lii balaa TikTok di ko kii.
Soxna Nafi, maa ngi jégalu de, xaw ma ak ni ngay guddee tëddee, certainement yeewaguloo. Voilà, xam naa da nga.
Gars yi, faaw ngeen comprendre, faaw ngeen comprendre, maanaam audio yi dafa bëri woon sama téléphone te man placé wu ma ko, placé wu ma ko te téléphone bi ma nekkee live nii, fii la Tata Nafi envoyé audio yi ak affaire yi. Donc du pour ma déglu ko fi du yomb, faaw dama koy transféré sama benn téléphone te audio yi dafa bëri, mënoo tëb tëb rek teg benn benn audio. Sof ngeen trop, ngeen yàqamti nii.
Da nga comprendre déjà enregistrement yi benn. Salaamaaleykum, soxna Nafi, maa ngi jégalu de, xaw ma ak ni ngay guddee tëddee, certainement yeewaguloo. Voilà, xam naa da nga comprendre déjà enregistrement yi nga xam ne moo jóge si xale bi ak papam, yooyu am naa ko. Li ma waxtaan ak papam aussi am naa ko. C'est que démb dama dégg benn tantam, benn magu yaayam ou rakku yaayam mu dugg sa panel, bon, doon wax ak yow. Dama ne woon su fekkente ne loolu amoon nga ko comme élément audio, soo ma ko mënee envoyé aussi, ñu yóbbaale ko si huissier bi, comme ça ñu mën ko boole si élément yi ñu am déjà. Mais si toutefois enregistré wu ko aussi, amul benn problème, amul problème. Jërëjëf, jërëjëf, ñu am yendu jàmm. Voilà, merci beaucoup, merci Guèye.
Voilà, Tata Nafi, premier audio baa ngi noonu, boobu nga doon laaj ak banaat.
Tegal, tegal beneen bi. Mooy premier bi bu ma njëkkee wax ak mag ji, tegal boobu, tegal, maa ngi teg photo.
Soxna Nafi, waaw, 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 yow de ñun duñu jóg ci di la sant, di la remercier. Vraiment liggéey bi ngay def am na solo lool, te daanaka presque bu ñu yeggee ci lii, sa liggéey boobu am na ci importance bu, am na ci rôle bu important bu mu ci joué. Donc li ma la ko waxee rek, famille bi yëpp daal vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm. Te Ndeye Daba it xam naa ne bu paree ci lii dina xam kan mooy nitam ak kan moo dul nitam, parce que lii gëw ma sax ne bu Coro Fall doon dund tey taxawaay bi nga am, est-ce que moom dina ko am, wala bu ko amee it est-ce que dina mën a yegg fi nga yegg? Donc man toujours maa ngi leen di
Posal foofu, xam nga kuy Coro Fall? Dégg ngeen frère bi lu mu wax?
Ñu ngi def li ñu war a def.
Coro Fall bu doon dund, caat xaaral. Frère bi nee na Coro Fall bu doon dund, kuy Coro Fall? Ndayu Roxu ndayam. Nee na Coro Fall bu doon dund, lii nga def ci mbir mi sax Coro Fall munu ko, mooy ndayu Rox, sa nday. Sa frère a ko wax de, waxuma ko de. Nee na sa nday bu doon dund, lii ma def nii sa nday du ko mën. Déggoo ma de, sa frère moo ne sa nday yow bu doon dund, li ma def sa nday munu ko. Kon continuer, caat.
De mon côté aussi, ñun ñu ngi fi daal, ñu ngi def li ñu war a def lépp, lépp lu nga xamante ne ni yoon soxla na ko, ñun dinañ ko génne jox ko ko.
Amul benn problème. Léegi même boobu su disponible, ñun on a déjà les éléments qu'il faut et déjà ñu ngi ci liggéey bi pour jox ko ñu ko war a jox. Di leen encourager rek encore une fois, di leen encourager bu baax a baax a baax, di leen won ne ñu ngi seen ginnaaw. Te comme niñ ko waxee rek, buñ ci génnee moom boobu la wax di neexe, su boobaa ñi war a wax dinañ wax, incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup, merci. Nuyul ma ñëpp sa team bi, nuyul ma ñëpp. Vraiment jot naa ci xam ay quelques-unes, parce que léegi moom yéen a tax ma nekk vraiment accro TikTok ak toute ma famille. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Yal na Yàlla def ñu gën a xamante ci yeneen anam, bon, yu dàq yi. Merci beaucoup, merci.
Jërë ngeen jëf.
Nu ñëpp xàmmee nañu profil Rox Sida bi. Kii kalo du Rox Sida, kii profilu Tata Nafi WhatsApp am la. Photo bi du Rox Sida. Continuel caat, continuel. Tegal audio frère bi ak kii ba ñu pareer si audio frère bi kii, après ci lañ ñëw ci Rox. Rox mooy mujjee.
La woon de, su ma juumul.
Loolu mooy audio ñaari frère bi.
Waaw.
Léegi ñëwal ma ci, mais yow tegoo li ma ko tontu, parce que damay bañ ñu ne audio yi fabriqué la. Li ma ko tontu sax man da nga koy teg.
Sëñ bi, na nga def? Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ziar. Sama beneen téléphone mu ma koy utiliser lu bëri, téléphone personnel la. Xam naa mën a am bàyyi nga ma message foofu. Déedéet, enregistré wu ma ko, wala ma xool ko si sama biir dagg-dagg yi, si sama biir dagg-dagg enregistrement bi, mais day jël temps, il faut ma xool ko foofu. Mais gis su ma ko gisee rek, incha Allah dinaa la ko yónnee fu tàntaam. Waxoon na ma nag dina ma woo moom tànte ji, joxoon naa ko sama numéro, mu waxoon dina ma woo, mais xam naa ne est-ce que naaru woowu ko wala dara, mu xaw a tiit, woowu ma, waaw.
Soxna Nafi, waaw, yow de ñun duñu jóg ci di la sant, di la remercier. Vraiment liggéey bi ngay def am na solo lool, te daanaka presque bu ñu yeggee ci lii, sa liggéey boobu am na ci importance bu am na ci rôle bu important bu mu ci joué. Donc li ma la ko waxee rek, famille bi yëpp daal vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm. Te Ndeye Daba it xam naa ne bu paree ci lii dina xam kan mooy nitam ak kan moo dul nitam, parce que lii gëw
Waat foofu teg nga ko. Xam nga lu tax audio yi ma bëgg ñu teg ko? Caat, taxawal.
Ko am wala bu ko amee it, est-ce que
Caat, xam nga audio yi lu tax ma bëgg ñu teg ko? Rox dafa waxoon mbir bi xamuma ci dara. Ma taxaw ma ne ko da ngay duul mbir bi, man say famille ñooy wax ak man, say famille ñooy contact ak man. Audio frère bi bu jeexee, ñëwal ma ci Rox. Début bi laa wax de, mais bul teg carte d'identité ab kii bi, awus kiti bi day tëbal live bi. Léegi ñëwal Rox fu ma waxee Tata Nafi ne nga def ak man fi ma ko tontoo. Salaamaaleykum bi ba ci kii, joxuma la tuuti laa la jox, ndànk-ndànk lañ ko def, piano piano. Ñu bëgg a dégg seen bal, dégg naa ñëpp di laajte seen bal. Piano piano, damay xeex, duma leen jox ndax yéen da ngeen bëgg ma jox leen. Ndànk laa koy def, maa koy décider. Rox may xëcc ndayam taawi coppare, maa koy jox ndànk, doucement. Rox kii ñëwal, caat ñëwal.
Bu ma tegoon bal bi.
Bi nga tegoon bu Rox bi teg ko.
Ah, nag sama yaay xoolal njëkkate, man yónnee nga ma sax ay message parce que Seydina Muhammad gisuma ko woon. Numéro bi léegi lañ ma ko jox. Maa ngi lay nuyu. Ah, soxla naa la de, am naa nouvelle de. Daana fi xaaral ma gaaw ma brifingal la. Xoolal instant bi mu ngi sa live di enregistré, di bëgg victime waat, di bëgg lu mu joxaat police. Comprendre nga? Mu ngi ci live bi ndax fi mu tollu daanu na. Fi mu tollu day bëgg di briefing naan dañ koo saaga, di victimiser wu pour amaan ndam. Côté boobu tamit tànn na fi, nañ ci def très attention. Te xoolal comme dossier bi instant bi nii, affaire yi mu ngi ci avocat yi bu kiiw Babacar yi. Léegi dafa am foo xam ne tànn na fi, xam naa dangaa comprendre, xaaral ma briefingal la ko.
Léegi Tata Nafi, xaaral bala maa continuer. Léegi moom kii kan la doon waxal fii naan mu ngi si tot live di enregistré pour ñu continuer?
Naaru, xam nga moom dafa taxaw mu ne musul wax ak man.
Non, day loolu moom amul, ay fen la, audio yaa ngi nii.
Ne musul am audio, du loolu la wax. Sénégalais yi déglu ko. Musul wax ak man, musuma jox audio, musul wax ak man téléphone, loolu musul am. Te dégg ngeen première fois bi, man ak frère bi ñooy lijjanti lu ñuy lijjanti, man ak frère bi. Mais moomu gàncari bi musu ko ñor. Moom xamoo lu ko ñoroon? Naaru bi li mu wax ak man yépp ci.
Naaru la ak jëw yu muy jëw ñeneen ñi. Loolu lay wax ak man. Mais mbirum gañsiri famem laa koy waxal. Continuel.
Ak Babacar ñoo bokk benn papa, baay lañu bokk, mais Babacar yaay ji Gambien la. Babacar bi muy am 6 mois ci la yaay ji feebar, ñu yóbbu yaay ji Angleterre. Léegi Babacar papaay naaru moom moo ko yar. Léegi nag naaru dafa dem jëli Babacar indi ko këram bi mu amee appartement. Looloo tax, mais ñoom ñaar ñoo bokk benn papa. Léegi nag bi coow li amee, yaayu Babacar di dégg turu doom ji ci internet bi nag, ci la ko woowee ak papa ci ñu laaj ko. Babacar wax leen affaire bi ni mu demee, mais dañoo xam ne buñ ko bàyyee kër naaru du expliquer. Léegi ñoom dañ koo jël, yaaja da koo yóbbu Gàmbi, parce que yaayu Babacar Gambien la, mais mook naaru papa lañu bokk. Mais naaru da koo napp napp goo xam ne Babacar da koo ragal, mu ngi koy wax sax naan ay papa bu leen ko ko wax. Waaw, moom ci boppam moom moo créé scénario bi, comme maanaam yi ma ko doon wax sama live, loolu la dajale tëgg ci scénario, parce que Babacar nee na naaru moo ne ko demal nga tëj sa bopp ci douche bi, daa di tëj boppam ci saal bi. Naaru moom moo tëj boppam ci saal bi, daa di jël baygon kos taarido yi. Léegi naaru doomam daam la tudd, dafa am doomam bu tudd daam, mooy taawam, mooy ki nga xam ne moom lañ ko ëmbaloon. Léegi xam nga mu ngi naan sama doom moo dem ubbi kii téléphone bi parce que dafa intelligent, wax naa ko code bi, koo koy daam moom moo ko jox téléphone bi ne ko jooy jooylu nga woo Papa Lamine.
Waa léegi caat Caat maa pose foofu. Waa léegi caat, kii di wax nii mu taxaw mu ne sénégalais yi musul am ci man confiance, musul wax ak man, musuma koo xamal dara. Waa kii di wax kan la? Du seen rox caga sida? Du kii du rox?
Alburi la. Non, kii Mata Ndiaye ma faatoon 1987 la, du moom de. Bàyyi leen foofu.
Kii du roxu caga Roxu sida borom data bu ndaw bi, kii du moom. Seen rox bu toog di duul ne musul wax ak man, audio amul, musuñoo wax téléphone. Kii du rox? Toj leen seen cottu nday. Kii kan la? Xam naa Michael Jackson moo ñëwaat. Continuel caat.
Na fi waa mu ne ko jëlal téléphone bi nga jooy jooylu nga woo Papa Lamine. Ci la doom bi jëlee téléphone bi woo Papa Lamine ne ko kër gaa ngi tàkk. Mu ne doom ji na daw ci suuf ci waa kër gi wax leen ne leen këram mu ngi tàkk. Mais boobu naaru moo tëj boppam ci saal bi. Moo tax bi dëkkandoo yi ñëwee dañoo tël verre bi. Xanaa gisoo verre bi ni mu tojee? Tegaatal vidéo bi nga xool. Léegi nag dëkkandoo yi biñ ñëwee, ñoom dañoo jàpp ne kër gi day lakk nag, ci lañ dajjee verre bi ñëw nag di ko sauver, ndax boobu dafa bëggoon témoigner pour maanaam bu ci police amee dëkkandoo yi ne ñoom fekke nañ ko. Maanaam naaru doomaraam la, ñëpp la nax ba ci dëkkandoo yi sax. Noonu la demee.
Rox, ci loo nekk sama doom ji? Naka suba si? Mbaa yaa ngi si jàmm? Ah, kon naaru jëkkër ji ci biir dir bi la bokk. D'accord, waaw, léegi comprendre naa. Moom Babacar na
Dégg kii kan la? Kii du Nafikaan borom baat bii nii bu may doog a yeew. Kii du Nafikaan. Continuel rox, yaa ngi duulal sa bopp normal.
La lakk.
Te lii du ay enregistrement de, yi ay audio la yi ma yóndee ma delloo la, bokkul enregistrement yi. Nànk nànk laa la koy defal, piano piano. Continuel.
Papa ci kon moom mi ngi ci biir. Man dama yaakaaroon ne moom bokkul ci biir, jabar ji da koo nax, ndaxte jabar ji naxu ko. Léegi comprendre naa bu baax a baax, comprendre naa. Noo saaga moom du ko dégg su foo ne looloo tax muy toog ci suuf live di xaw ndax dañ koy saaga wala duñ ko saaga. Saaga moom du ko dégg. Xale yi kenn saaga du ko, xale yi kenn saaga wu saaga moom su foo ne loolu lay xaar du ci am ndam de. Côté boobu moom du ci am ndam. Tranquille, wax naa xale yi sax bu ñu waxati Babacar, nañu bàyyi Babacar, ndax Babacar sama sët la. Waaw, am na nag benn femme bu yéeg, xam naa moment boobu nelaw nga, tante Babacar ci boppam yéeg na ca live ba, rakku yaayam, xawma magu yaayam, rakku yaayam yéeg na ci live bi, Gambien bi yéeg na ca live ba, wax naa wax a wax a wax côté boobu naa ko xool sax dagg ko yóndee la. Wax na waaw, yoo jox laajoon na ma sama numéro ba ma jox ko ko. Waaw, xam naa day bàyyi ba tey fajar mu doog maa woo. D'accord, léegi comprendre naa bu baax a baax.
Caat, continuel. Kooku du Rox, seen yaay, seen nday Rox, Rox sida, borom data bu ndaw bi, moom borom data kaña bi, kooku du moom. Ah, moom moo waxoon na Nafikaan musula wax ak moom audio. Nafikaan musul kii. Danga naan Nafikaan, danga naan mbir bi musoo ci xam dara, say mbokk ñoo xam, say mbokk ña moo ma ñoo may jox. Ay jo, continuel caat.
Tànn fi bu ma daaj samay non, tànn fi danga neex. Non, tànn fi, tànn fi nee na becc bu rouge bi. Noonu nag la demee. Tànn fi, yaa ngi dégg, moo ne Babacar jékki saay nga ubbi moom daal scénario am la joué, ne ko ubbil, boo ubbee nga ni kookan la ami. Yaa ngi dégg léegi tànn fi ci leen waxee Babacar da ngay dem ci douche bi. Naaru moom moo tëj boppam ci salle bi, daal di jël téléphone am. Booy xool am na partie bu mu naan xam nga sama doom dafa intelligent, dama ko jox code bi. Moo jël téléphone bi composé ne doomam naaru, doomu boppam daam la tudd, mu ne ko jooy jooylu nga woo Papa Lamine. Léegi mu jooy jooylu, léegi Papa Lamine moo woo dëkkandoo yi, maanaam pour bëgg ëllëg bu police ñëwee dëkkandoo yi ni ñoom fekke nañ ko. Jëkkër ji ci boppam ci dil bi la bokk, parce que jëkkër ji moo woo dëkkandoo yi, moo jël téléphone bi ne daa daam dawal ci suuf. Doomu naaru bi si la dawee ci suuf, woo dëkkandoo yi ne sama yaay néega ma ngi lakk, sama yaay a ngi lakk. Naaru baygon la jël daam kii nee na Babacar nee na baygon la jël pompe rideau yi taal ko. Nee na nag bi mu ñëwee ci la tëdd ci saal bi, bi mu xamee ne dëkkandoo yaa ngi yëg, ci la commencé taal rideau bi, tëj boppam nag ci biir saal bi. Moo tax bi dëkkandoo yi ñëwee verre boobu noonu dajjee ko, dañoo dóor dajji verre bi. Léegi dafa bëggoon loolu am pour dëkkandoo yi seede ko ne moom moo ko fekke. Noonu nag la demee, mais noonu daal la demee. Sono beeg yëpp fi mu toll vocal yi tànn fi, comme police da cee am accès ak avocat bi. Fi mu toll bu génnee rek naaru mën naa am dëgg ci sunu kaw. Dañuy bàyyi ba ñu libéré xale bi ba yëpp, bu ko defee nag ma jox la yëpp, nga jël sa offre nga teg benn par benn. Yaa ji Gambien la, naaru papa ji takkul woon yaay ji, takku ko woon. Moom naaru am na yeneen rakk yu mbokkal yaay, mais mook Babacar baay lañu bokk. Waa Babacar yaayam Gambien la, amu ci caaxaan. Yaayam moo jël doomam ërtal ko ne ko waxal li xew, man jullit laa, parce que doomu jàmbur jee nekk ci kaso bi, loolu mënuma koo tëddaale ak papaay naaru ci boppam. Waaw, papaay naaru nag ci boppam moo woo Babacar ak yaay ji ñu ërtal ko, mu wax dëgg bi yëpp, ñu daal di tëye jàpp seen ñàmbur. Léegi nag moom naaru papaam woo na ko ne ko dama bëgg nga génne doomu jàmbur jee nga def ci kaso bi, parce que li ngay wax sa duul yooyu, demal nga génne ji doomu jàmbur. Parce que papaam ku baax la de, naaru papa ji jullit la. Papa ji nee na moom mënta nelaw parce que mënuñoo jël nit teg ko ci kaso te deful dara. Léegi nag bi ko papa ji waxee loolu, ci la ko ëpp làmmeñ ne ko waa damay dem ba cour dalaa xee. Léegi nag papa ji ne ko waa comme da ngay dem ba cour dalaa xee, yonent bi nag ne woon na ku sàcc ñu dagg sa loxo, ba ci doomam sa Xadija ne woon na bu Xadija sàccee ñu dagg loxoom. Kon man nag duma ànd ak sama doom ci ay duur wala ci ay fen, kon dinaa wax ñee li xew lépp. Babacar expliqué na ma. Léegi nag pour Babacar expliqué, dañ koo génne kër naaru yóbbu ko Gàmbi. Yaay ji Gambien la. Léegi nag bi ñu ko yóbbuwee Gàmbi nag si la Babacar expliqué wax li xew yépp ba pare. Nag booy dégg sa ndeysaan mu ngi naan ci biir vocal yi, papa yaay bu leen ko wax na fi de, na fi bu leen ko ko wax. Yaay ji di ko yuuxu naan ko looy ragal nekkatoo ci moom. Mu ngi noonu, noonu daal la demee tànn na fi. Léegi nag moo tax muy njëkkantu naan awus demal nga taal nga cuqu rox pour man ma génn ma wax li xew, su ko defee mu mën a enregistré yóbbu police daal di victimiser wu, mais man du am benn enregistrement ci man. Waaw, moo tax gis nga saaga yi nañ koy éviter, parce que buñ saaga day am ndam ndam ci suñu kaw. Ba pare police bi comme moom ni muy def di taggaale police bi, ñun tam nañ taggaale tam suñu justice su réew rek, ne police yi kenn du yéen, daal di leen jay ràngati leen. Comme moom nee na man damay stratégie boobu daal la ñu war a jël sama yaay ji. Nii daal la demee. Maa ngi nii di liggéey, su ma wàccee incha allah. Merci yaay, foon naa la.
Audio yi bu génnee rek, dëgg bi sax mun ngeen am dëgg, mais mun na jaaree fi kii leen porte leen plainte ndax audio yu ñu génnee. Sa frère bi démb mu ngi may laaj ay audio sax, ma ne ko na la laaj. Waaw, nañu bàyyi daal ba gañ siri génn ci jàmm ak salaam. Audio yi nag ñu rëkk ko nag, audio yëpp génn. Waaw, comme naaru day jaay bandi rek, capable coupable bu daanoo rek. Dama naaru ñemewul police, dama naaru moom buy daanu di saraxe ñëpp, ku ci mënti takk naaru dina la si saraxe ñoom ñëpp. Waaw, ah, faw faw dëkkandoo yi man moo tax nag dëkkandoo yi gisuma leen ci coow bi, gisu dégguma dëkkandoo yi. Man jëkkër ja yaakaaroon naa ne yaaram la nag, te jëkkër ji moom tamit ci la bokk, mi ngi ci biir mbir ba. Yàlla baax na, yal na Yàlla indi nouvelle bu neex tey ci barke Seydina Mohamed, ci barke Sëriñ Fàllu, ci lënd bi indi nouvelle bu neex ba gañ sir génn fee mu nekk, billaay, ba dem ñibbi si ay njabootam. Comme moom day toll tu fu mu toll rek di tagg polisu Sénégal, dina xam ne ñoo ko gën a koo ba fop. Dinañu tagg suñu polisu Sénégal ba fu mu toll di ko dégg. Ah, saaga yi moom su foo ne loolu lay xaar dootu ko dégg, wallaay. Waaye papam nag jullite na de, macha Allah, paa bi, waaye Yàlla na ko Yàlla fay. Ah, ak yaay ji Gambie yi dañoo dëggu. Démb femme bu yéeg, tante Babacar bu yéeg, ah, nag tey yaayu Babacar dafa feebar. Ku dëggu, Gambie yi dañoo dëggu, yemul. Ah, waaw, mais jàmm rek, alhamdulilah, sant bu baax, jàmm rek. Babacar moom ndeysaan dama ko mujjee sax yërëm xale bi, wallaay. Non, naaru du nit ku baax, du nit ku baax. Nga nekk groupe boo xam ne, nekk groupe boo xam ne duñu wax dëgg. Ah, waaye ñoom ñëpp benn par benn, Yàlla dina leen fay benn par benn, ñoom ñëpp.
Kan na fi yaa ngi ci jàmm sama yaay ji. Kii de moom moo soxla sa numéro, papaay naaru moom moo may laaj sa numéro, est-ce que mën naa ko jox?
Waaw, woo na ma ba ma nekkee ci live bi nii. Maa ngi si jàmm bu baax, sama doom ji baa yaa ngi ci jàmm. Moom laay rappelé waat léegi nii, moom laay rappelé nii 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 nii.
Kan na fi moom instant bi daa bëgg a yéeg live de, moom nee na amul TikTok. Est-ce que doo ko proposé mu yéeg live, mu woo la téléphone wala kenn ko yor téléphone mu wax, parce que moom bëgg na yéeg live, parce que loolu noonu ci loolu ne yaa ngi ci jàmm.
Bu baax.
Tëddal nga noppaliku nag, tëddal nga noppaliku ba suba, sonn nga. Mu ne ko ci sonn nga, ñun sa doom yi sonal nañ la, dañ lay sotti ay wax suba ba ngoon. Tëddal nga noppaliku, yow amal jàmm bu baax.
Dama fay yéeg quelques minutes rek, après ma tëddi ay 10h30. Waaw, ba suba ak jàmm, nekk si jàmm, dégg nga. Nuyul ma sama doom yi, sama sët yi, ah, nuyul ma leen bu baax a baax. Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Waa Caat, yaa may dégg?
Bon bébé, ci loo nekk? Maa ngi ci jàmm, léegi laa coupé, dama doon di reer, léegi laa pare nii. Yaa ngi si jàmm bu baax.
Tànn fi dama la doon nuyu rek sama yaay ji. Tëddal nga noppaliku nag, tëddal nga noppaliku ba suba, sonn nga. Mu ne ko ci sonn nga, ñun sa doom yi sonal nañ la, dañ lay sotti ay wax suba ba ngoon. Tëddal nga noppaliku, yow amal jàmm bu baax.
Ba tey damay teel a tëdd, ñoom dijji ñooy taal noonu léegi. Dama fay yéeg quelques minutes rek, après ma tëdd ay 10h30. Waaw, ba suba ak jàmm, nekk si jàmm, dégg nga. Nuyul ma sama doom yi, sama sët yi, ah, nuyul ma leen bu baax a baax. Ba suba
Waa Caat moom dafa toogoon. Caat, yaa may dégg? Caat, yaa may dégg? Moom dafa toogoon mu ne musul wax ak man, audio amul si sama diggante man ak moom, te toq laa la joxagum, yeneen i ñëwagul, ndànk laa koy def. Wax naa la mbir mi, moom frère am, man ak frère lam la woon. Te gis nga am na moo xam ne frère am daf ma doon sax di laaj ay preuve, man pour man naa koy jox ay preuve, ma koy jox ay preuve, mu yóbbu jox avocat bi, man maa leen toon jox ay preuve. Frère bi di yóbbu, ñuy dossier bi ñu koy diisal. Ay ca Caat, bu audio yi jeexee léegi, Rox dangaa waxoon Tata Nafi bu génnee audio boo xam ne man ak moom wax nañ ci, ma génn TikTok bi. Loolu nga waxoon. Caat waxul woon loolu. Ibi leen te kenn ibi micro ku seetaan live bu mu wax lan la waxoon.
Waaw, déjà maanaam boo déggee waxinam ni mu waxee gars yi mooy maanaam moom musta déggante yow, genre comme daf déggante yow quoi, maanaam yéen ñaar daal amul ay jokkalante, amul maa joor ak jokkal ma jokk daal, maanaam daal genre yooyu la waxee quoi. Mais nag Maanaam loolu sax bu ko waxee, même nit ñi sax bu ñu amee xel xam ne loolu yelul maanaam, parce que coow amoon nga doon jàppale rakkam moom, ñun ñëpp waroon nañ mën nañ xam nañ ne lu métti métti force dina am sa numéro, te bu amee sa numéro dana déggante yow. Te moom tamit am na information yoo xam ne si naaru comme yii nii ñu déglu nii, ñun xamoon nañ ne. Mais nag jaaxal am na benn jour boo xam ne sax boo xoolee ñoom Awus ak ñoom naaru ñu ngi doon wax benn jour, xaw ma lu ñu yéeg fii wax ko fi, après gars yi da ngeen déggante téléphone affaire yooyu. Mais xaw ma kan moo wax am après am ko wax daal ne ñii amante wuñ numéro bay déggante affaire demee noonu. Mais nag am na ñoo xam ne yàgg na TikTok bi, xam nañ ne force yéen a ngi waxtaan si biir, mais nag jëru ko quoi. Waaw, vraiment. Léegi daal audio yi daal mu mooy li fi amagul li ma
Duulloo naa la te commencé wu ma de. Dama la duulloo nii rek, dama won sénégalais yi que yéen que yow da nga ne Tata Nafi xamul ci dossier bi dara, Tata Nafi musul wax ak man téléphone. Tegal naa la sénégalais yi xam ne man ak yow dañ doon wax jokkoor ma joor, te tegguma leen lépp, dama ko denc ci ordinateur, dama teg lii rek. Gën a katt sa ndey, nga gën a mer, moo gënee mer ba gën di saaga ba gën a génn, ma commencé nag di daggate sa tuunu ndey ndànk-ndànk, piano piano. Da nga taxaw nga ne mbir bi xamuma ci dara, ndax yow musoo wax ak man, c'est normal. Yow sa frère moo doon wax ak man, sa frère, te teg naa capture, teg naa caat, teg na audio ñuy dégg sa frère di wax, ma koy jox, muy wax, ma koy jox. Man ak sa frère la woon, nekkul woon man ak yow. Caat ñi fi nekk nañ ibbi micro bi wax, après ma fay, damay dem tëddi, ngeen TikTok bi na wàcc.